علمه بما كان وما يكون وما لم يكن. والصلاة والسلام على نبينا محمد أكرم الأنبياء والرسل وآله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، الخطبة في بيان اختصاص الله تعالى بعلم الغيب ومفاسد دعواه لغير الله سبحانه وتعالى. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo xam li mos a am yëpp, xam li nar a am yëpp, xam li ngi xew yëpp. Ñetti mbir yooyu dara ump ci Yàlla. Li paase amul dara lu ci réer Yàlla, lii ñëw amul dara lu ci ump Yàlla, lii xew ci dundu nit ñi ci jamono yi amul dara lu ci ump Yàlla. Ñu ngi koy sant moom Yàlla ci mat googu mu mat, ci xam-xamam ak ci mboolem ay melokaan. Di ñaan salaatu ak salaam Yàlla ko Yàlla saxal di dotti ci sang ba, soppe ba, kilifa ga, sëriñu ñëpp, mu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey ñu ngi ko joyale ci jagoo ak féetewoo bi Yàlla féetewoo xam kumpa ak dàq gi mu ko dàq ci ñëpp. Jagoo boobu Yàlla jagoo xam-xam boobu te wéet ci moom kese, ak musiba yi nekk ci gëm nekk xam kumpa ci keneen ku dul Yàlla. Ci ñaari tomb yooyu lañu bëgg a joyale sunu xutba. Ñu waxaat ko, xutba yi mu ngi aju ci doon gi Yàlla doon kenn ci xam kumpa, kenn fekku ko ci, kenn ñaareelu ko ci, kenn amul melokaan boobu pour moom. Jamono yi jaam ñi gëm nekk xam-xam boobu di xam-xam kumpa, nekkam bu muy nekk ci keneen ku dul Yàlla, gëm-gëm boobu it musiba yi ciy juddoo ak giraawaal yi ciy juddoo ak yàq-yàq yi ciy juddoo ci wàllu àdduna ak wàllu diine, loolu itam xutba bi dina ci sànniwaale ay leer. Mbokk jullit ñi, li ñu jublu ci kumpa ci sharia mooy xam li nekk ci xelu nit ñi ak ci seeni xol, ak li nar a xew ci seen dund ci li ñu dëgmal. Loolu la ñuy wax kumpa, xam-xamu kumpa. Buñ ko waxee loolu lañ ci jublu, xam li nekk ci xelu nit ñi ak ci seeni xol, ak li war a xew ci seen dund ci li ñu dëgmal, donte après benn tiers la wala après benn minute wala après benn seconde ngay wax li war a xew ci dund sa dund yow wala dund keneen ku dul yow, la ca war a xew après benn minute wala ñaari fan wala ñetti fan. Xam-xam boobu laa wax ne moom la ñu jublu ci li ñuy tudde xaybu, te mooy xam kumpa. Loolu nag di xam-xam boobu Yàlla rek moo ko jago, da cee wéet, bokk ko kenn. Li nekk ci xolu jaam ñi ñu ëmb ko, ak li nekk ci seeni xel ñu di ko xalaat, ak li nar a xew ci seen dund wala li war a am ci jamono ji, fekk benn minute ñaar, fekk benn fan, benn semaine, benn weer, fekk at ci kanam. Loolu laa wax ne xam ko dafa bokk ci li Yàlla féetewoo, jagoo ko, bokk ko kenn ci ay jaam. Alquran ak sunna yonent bi fees dell dell ak ay texte yu wuute ci ni ñu ñëwee, yuy wone ne xam-xam boobu kenn bokk ko Yàlla, ci anam boo xam ne Loolu bokkul ci li julit war a réere, bokkul ci li julit war di sikki sàkka wala mu ci di jiital. Xam-xam bu wóor, ngëm-ngëm bu wóor, pas-pas bu deñ ci ay lënt la julit war a am ci ne kenn xamul kumpa ku dul Yàlla.
Ngir leeral bi alquran leeral ak sunna tomb boobu ak jagleel gi mu ko jagleel Yàlla ci anam yu nekk. Mbokk jullit ñi, nañ taxaw ak alquran ak sunna yonent bi, ñu xool tomb bi ni ko Yàlla teel a leerale ak ni mu ko lijjantee ba mu war a leer ci pas-pasu jullit. Yàlla subhanahu wa taala fi mu commencé mooy wone ne xam lii ñëw moom rek a ko jagoo. Yàlla wax subhanahu wa taala: wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa hu. Xam-xamu kumpa fa Yàlla la toog, kenn amu ci accès ku dul moom. Yàlla ne: faqul innama alxaybu lillah, waxal nit ñi ñu xam ne xam kumpa Yàlla moo ko jagoo. Ñaareelu anami aaya yi ñëw ci wone càppaaculi Yàlla ak kennam ci xam kumpa mooy Yàlla dafa tagge boppam xam-xam boobu. Mbokk jullit ñi, lépp lu Yàlla tagge boppam xamal ne kenn bokku ko ak moom. Nit mën naa tagge boppam ay melokaan ak ay jikko yoo xam ne am na ñu ko bokk ak moom, am na sax ñu ko ko ëppale te noppi. Mën naa am nit dinay tagge boppam loo xam ne am na ñu ko ko ëppale noppi, waaye Yàlla li muy tagge boppam kenn amu ko, kenn mënu ko ku dul moom. Dafa tagge boppam nag ci alquran lu baree baree bari, jagoo bi mu jagoo xam kumpa, te mooy li nekk ci xolu doomu aadama yi ak seeni xel ak li ñu dëgmal ci seeni dund. Yoolu Yàlla da cee tagge boppam ci anam boo xam ne day wone ne keneen sañu cee dugg, waxumaa mu di ci taggu wala mu di ko bàkkoo. Yàlla subhanahu wa taala wax ne: aalimul xaybi wa shahadati alkabiru almutaal. Yàlla rek mooy ki xam kumpa, xam li feeñ ak li nëbbu, mooy ki gën a rëy te mooy ki gën a kawe. Yàlla subhanahu wa taala wax ne: aalimul xaybi wa shahada, Yàlla rek a xam li nëbbu, xam li feeñ. Mu ne: fa taala allahu amma yushrikun. Moom ëppante na, gën naa màgg ak ñi ngeen koy tëkkaat leen, parce que képp ku ngeen tëkkaat leeg Yàlla rek, li feeñ yépp sax xamu ko, waxumaa li nëbbu. Yàlla nag moo xam li feeñ yépp, xam li nëbbu yépp di kumpa. Kon moom ëppante na ak ñi ngeen koy dendaat leen. Ñetteeli façon aay yi ñëw ci wone ne Yàlla jagoo xam kumpaak lii ñëw. Aaya yooyu dañoo ñëw di faxas, di dàq xam-xam boobu ci mboolem mbindeef bu ko mos a woote woo wala mu nar koo woote woo. Yàlla ne ak ku mu mën a doon na xam ne amul ci xam-xamu kumpa dara. Yàlla subhanahu wa taala wax ne: wa ma kaana allahu li yutliakum ala alxayb. Lu ngeen baax baax du ngeen àgg ci Yàlla ubbil leen buntu kumpa, ngeen di ko yërndu di xam li nar a xew. Seen baax mënul àgg foofu. Yàlla ne: qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah. Yonent bi waxal nit ñi ne nañu noppalu ci xam-xamu kumpa ak lii ñëw. Malaaka yi ci asamaan yi juróom-ñaar ak ñi ci suuf ci ay nit ak ay jinne, suñu dajaloo woon weccante ay xam-xam, def ay pexe, du tax kenn mën cee xam xam-xamu kumpa, am ci dara lu toll ni tarfatal ay.
Yàlla subhanahu wa taala ne wa ma tadri nafsun maza taksibu gada. Kenn mënul xam looy am ak looy gañe ak luy xew ci say mbir suba. Kenn ka lay wax nga di ko gëm, Yàlla xamal la na ne moom moomu lay xew ci ay mbiram suba xamu ci dara. Bi Yàlla dàqee xam kumpa ci ay mbindeefam, xel mën naa daj ne waaw, yonent yi nag, wàll yu Yàlla yi nag, nit ñu baax ñi nag. Yàlla ñëw ak yeneeni aaya yoo xam ne yonent yi la cité, ne ñoom yonent yi ñoom ñi gën ci nit ñi, ñoom ñi Yàllay wax ak ñoom, Yàlla xamal ñu ne ñooñu ci seen bopp xamuñu dara ci xam-xamu luy ñëw. Yàlla subhanahu wa taala wax ne Nuux, na nga wax nit ñi ne leen wala aqulu lakum indi xazainullah, lu ma xër-xër ci ngeen jub ak ngeen gëm ma, du ma leen wax ne man maa yor xéewalu Yàlla yi, ku ma neex ma jox ko, ku ma neex ma xañ ko, bëgg ngeen gëm ma du tax ma wax leen. Mu ne wala alamul xayba, bëgg ngeen gëm ma itam du tax ma wax leen ne kaay leen ma wax leen lii xew suba, xam naa kumpa, bëgg ngeen gëm ma du tax ma wax. Yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi ne ko waxal nit ñi ne leen qul laa aqul lakum indi xazainullah. Yow yonent bi waxal nit ñi ne leen xéewalu Yàlla yeeg caabi magasin wërsëgam yi yoruma ci dara, kumpa it lii ñëw suba xawma ci dara, wax ko nit ñi ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wax ko loo waat ko ne ko walaw kuntu alamul ghayba lastaksartu min al xayr wa ma massaniya assu. Su ma xamoon kumpa, xam lii ñëw, kon xéewal bu nar a wàcc fa mu nar a wàcc maa fay jiitu ëppale ci, musiba bu nar a xewit fa mu nar a xewe maa koy gën a sori ba duma dal, waaye xaw ma kumpa, xaw ma luy ñëw suba. Looloo tax Yàlla wone ne yonent yooyu gën ci nit ñi xamuñu dara ci xam-xam boobu, ndax Yàlla moo ko jagoo. Bu fekkee ne nag yonent yi xamuñu kumpa, xamuñu luy ñëw, kon keneen ku ñu mën a doon ak fu martabaam mën a àgg ci baax, àggul ci martabab doon yonent, mënula xam kumpa. Looloo tax mbokk jullit ñi, lislaam teg benn pas-pas bu dog bu leer ci ne kuy woote woo xam lii ñëw, weddi nga Yàlla, tàbbi nga ci bokkaale Yàlla. Weddi nga ko parce que lii Yàlla wax yépp ci ay texte ci alquran, jamono yi ngay woote woo ne xam nga luy ñëw, weddi nga texte yooyu, te ku weddi alquran weddi nga Yàlla. Ñaareel bi mooy tàbbi nga ci bokkaale Yàlla, ndax jël nga melokaan bi Yàlla moom nga woote wolool ko sa bopp, te wóor na la ne yow mi koy woote woo ne loolu nekkul ci yow. Loolu mooy ki koy woote woo. Ki koy wooteel nit ne moom xam na ko it, day tàbbi ci kéefër, tàbbi ci bokkaale Yàlla. Nit woote woo ko, yow nga gëm ko ne loolu nekk na ci moom, weddi nga waxu Yàlla, jël nga melokaanu Yàlla ak lu mu jagoo jox ko. Loolu la lislaam jàngale ci xam-xamu kumpa, jox ko Yàlla, jagale ko ko, dàq ko ci mbooleem ku dul moom. Saa yu nit tàbbee ci woote woo ko wala nit woote woo ko mu gëm ko, tàbbi na ci kéefër, tàbbi na ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahu wa wala. Ma'shar almuslimin, inna li da'wa ilmi alghaybi aw tasdiqi mudda'ihi mafasidu azima wa maxaatiru kabira. Mbokk jullit ñi, woote woo xam-xamu kumpa ne xam nga ko, wala nga gëm ka koy woote woo ne xam na ko, ay musiba yu bari moo ci nekk ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna. Loolu moo tax lislaam aaye ko, tere ko. Bu dee ci wàllu diine, giraawaali bi muy jëkk a jural nit mooy génnee ko ci diine, boole ko ci bokkaalekatu Yàlla yu mag yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ata arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mu ne ku ñëw ci ab jibar wala ab gisaanekat wala ab seetkat, nee na mu wax la dara ci say mbir nga gëm ko, nee na yow moom na la wóor ne keroog weddi nga lépp lu Yàlla mos a wàcce ci yonentam, weddi nga ko, weddi nga yonent bi. Nga ñëw ci ab seetkat mu wax la dara nga gëm ko. Ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane: man ata arrafan fa saalahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma. Ku jóg sol sa dàll dem ci ab seetkat di ko laaj ci say mbir, di ko laaj, waxul nga gëm ko, waxul ñàkk koo gëm, nga di ko laaj rek, nee na yow moomu Yàlla mere na la ba di nga julli 40 guddi yoo xam ne loo julli Yàlla bëgg ko. Loolu mooy jóg di ko laaj ci say mbir. Boo ko gëmee nag mu wax la nga gëm ko, yonent bi nee na yow moomu génn nga ci diine, weddi nga waxu Yàlla. Bokk na ci giraawaal yi nekk ci gëm xam-xamu kumpa ci mbindeef, mooy dalay tàbbel comme niñ ko waxee léegi ci bokkaale. Xam nga Yàlla bu nee xam-xam bi xam-xamam la, moom rekk ko xam, waxe ko ci anam yu wuute, saxalal ko boppam, dàq ko ci malaaka yi ak nit ñi ak jinne yi. Yow nga gëm ne loola melokaan boobu nga gëm ko ci sa bopp wala nga gëm ko ci mbindeef, kon jël nga li Yàlla moom saxalal ko sa bopp wala nga saxalal ko ab mbindeef. Bokk na ci li muy jur moom xam-xam, moom gëm ne nit xam na kumpa, mooy bari na jaamu yu nit ñi di jaamu seytaane ci jibar yi ci seen bopp, di jaamu seytaane wala di jaamuloo nit ñi seytaane ci ay sarax ak ay rendi yuñ leen di defloo, ay sacrifice yuñ leen defloo, di leen ko defloo ci kaw ne am na lu ñu gis, wax leen ko nit ñi gëm ko, ñu di leen ko defloo. Yooyu yëpp nekk ay xeeti jaamu seytaane yi nit ñiy def te bàyyiwuñ ci xel. Ay yàq yu bari lay jur ci société bi. Bokk na ci yàq yooyu mooy gàcceel ay kilifa yu mag ak rusloo leen ak tuutal leen ci bëtu nit ñi, parce que jéem nañoo dugg ci xam-xam boobu wax ci lañu wax nax saay, ñépp gis ko. Fii daanaka lu fi nit gàtt gàtt fan dégg nga ku wax ci mbir muy ñëw ne nii lay amee, mbir ma ñëw nekk contraire ba. Bari na lu mu gàcceel ab kilifa, rusloo ko ci biir nit ñi ngir ne dafa dugg ci lu dul domaine am. Te Yàlla ku dugg ci biir toolam, ku dugg ci ay domaine am, dala cay génnee ba nga set ca wecc, nga xam ne yow loolu nga dugg du sa domaine, Ña la déggoo nit xam ne lii nga dugg du sa domaine. Waaye malheureusement loolu li muy am ni mu baree yépp teewul ba tey di nga gis ku tëb cëpp ci làng googu di woote woone xam na luy ñëw. Nit ñi tam duñ jël ay leçon ci ñi te mos a wax yàlla gàcceel leen, ñu xam ne ñii dañuy tâtonner rek, nit ñi duñ ci jël ek ki maanaam leçon. Kenn day wax kàcc, keneen waxaat kàcc, keneen waxaat mu nax saay, ba tey nit ñi continuer di leen déglu, di leen laaj, di dem ci ñoom, di yàq seen diine, di yàq seen temps, di yàqaale en même temps seen alal. Bokk na ci yàq yi muy indi ci société bi mooy banaliser fen. Ndax bu dee ay kilifa ñooy fen, ay mag ñooy toog di wax lu dul dëgg, nit ñi di ko gis, day mel ni fen day nekkatul dara. Te boo leen tàllalaatoon ay micro ñu toog di layal loola, c'est que nangam nangam affaire bi daa mujj changé, daa am ñu jaar ci ginnaaw yàq ko ak yu ma xamul, kàccu kese. Lii xew ci lii ñëw kooku yàlla rekk ko xam. Yàlla bi mu ñu waxee loolu ba pare toog nag ku ci dugg mu génneewaat la ci, soo ci waxee kàcc dafa waroon doy nit ñi misaal. Damaa ne yàlla bu ñu waxul woon dara ci ne kumpa yàlla moo ko jagoo, bu ñu ko waxul woon gis bi ñuy gis nit ñi di ci wax di daanu, di ci wax di kàcc, di ci wax muy naxsaay, gis boobu rek dafa doo waroon a doy nit ñi sëkk misaal ci ñu xam ne lii du domaine doomu aadama, du domaine jinne, du domaine malaaka. Waaye duñ ci jël ay leçon. Ñii xam-xam lu kumpa yàq nañ lu bari ci ay relation diggante nit ak jëkkëram, diggante baay ak doomam, diggante nit ak wujjam, diggante xarit ak xaritam. Wax la ci ay wax yoo xam ne day tax dootoo wóolu, dootoo ko ñeme, dootoo ko doyloo, dootoo am ci moom confiance. Diggante yu bari yàqu na ñagas ngir waxu jibar yi ak seeni làmbatu yi ñuy làmbatu ci di jéem a xam-xam lu kumpa. Di nga dëgmal ab soxna sax di ko labat, nga ne naa dem seetlu. Nit ñi malheureusement sooy liggéey dangay dem seetlu ci place boo am, dangay dem seetlu. Kër gooy jënd dangay dem seetlu ji. Kër gooy waaj a dëkk dangay dem seetlu ji. Soxna sooy waaj a takk da maanaam ani suñuy xel, ani suñu ngëm, ba ñu jël suñu bopp yeew ay buum ci suñuy baat jox ko ay jibar. Ñoom li ñuy am ci ñun lañ koy jële. Mënaluñ seen bopp dara, xamaluñu seen bopp dara, waxumaa ñu koy xamal doomu aadama. Ba kañ lii, ba kañ? Sa diine di yàqu, sa pas-pas di yàqu, sa alal di yàqu, sa temps di yàqu ci ay caaxaan. Kii ñi yor ay téere ne moom la ñuy seete, ñii kurus, ñii pettaaw, ñii di rëdd, ñii di bind, ñii di tomb, abadan dara du ci dëgg. Yàlla pare na ci loolu, xam-xam boobu tëj na ko, moom moo ko jagoo subhanahu wa taala. Mbokk jullit ñi, soo ñëwee ci wàllu économie, ay alal yu bari nit ñaa ngi koy jox ay jibar, wala ñu koy jël di ko dépenser ca la leen jibar yi digal na da leen def leen ko. Mais ay nit ñu bari départoon nañ yàqule ngir jibar yooyu. Léeg-léeg am ku ñëw ne la dama lay soppil xaalis, jox ma temps ma soppil la xaalis, wala moytul temps ak temps, moytul génn heure temps ak temps, del def temps ak temps. Bari na ay projet yu nit xalaat togg ko ba mu ñor, nga dem ci nit koo xam ne xamul li mu reere biig, ne ko seetal ma, te yow étudier nga ko, jàng nga ko, julit nga, bu mbir yi leeree ci sa loxo tàllalal yàlla loxo ñaan ko, continuer dem sa yoon. Nga dem ci ko xamul lu mu reere biig, mu ne la lii boo ci duggee du baax, nga annulé projet bi wala nga annulé tukki bi ngir ay te lañ la naan du baax parce que seytaane leen dey ne leen kii bëgguñu mu dem, yàqal leen ko.
Ci wàllu économie ba tey, toogloo nañ ay xale yu bari ne parce que dañ leen di gëmloo ne yéen seen wërsëg nekkul ci lii, seen wërsëg ci tukki la nekk, bala ngeen a am fokk ngeen def lii wala lii. Seetkat yeeg gisaanekat yi ñemeloo nañ ñu bari sàcc alal ak jël loo moomul, parce que dañ lay gëmloo ne dinañ la assurer dara du la ci fekk. Loolu yëpp ay yàq-yàq la yoo xam ne jibar yi ak seetkat yi ñu ngi koy yàq ci société yi, te lii lu tuuti la ci lu bari. Mbokk jullit ñi, ñu tëjee ab xadis bu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa ne Yàlla bu nammee dogal dara war koo xewal, mu dem ba jege war a am ni ki suba wala ginnaaw suba, nee na da koy wax malaaka ya ko gën a jege, malaaka yooyu wax ko yeneen malaaka yi nekk ci seen ron. Nee na malaaka yi di ko déyante ba déy ko malaaka yi nekk ci asamaan si gën a jege nit ñi. Mu ne jinne seytaane yi pour réeral nit ñi dañuy naaw ba ca asamaan yooya di déglu. Nee na mën nañ faa fore benn mbir ci li Yàlla war a dogal. Nee na bu ñu naawee di ko indi, malaaka yi dañ leen di sànni ay jum yu leen di taal. Mu ne am na ci ñoo xam ne bala ñoo sànni loolu ci ki nekk ci seen ron, parce que ñoom ni malaaka yi range di xaar mbir ma ca Yàlla, noonu la ñuy range ñoom it fu nekk am fu ko placé ba ca asamaan yii, parce que xam nañ ne boo foree dara di naaw pour andi ko, bala nga koo jox keneen bu la xawee sori tuuti, misilu malaaka yi da lay dal. Nee na lañ fa fore léeg-léeg ñu jot koo sànni ci ki nekk seen ron balaa leen misil baa lakk. Nee na léeg-léeg sax bala ñu koo sànni ki nekk seen ron, jum ya malaaka yi sànni lakk leen. Mu ne noonu la ñuy sànnantee benn information boobu, benn lay doon. Nee na nag suñu ñëwee ba ci jibar bañ ko war a jox, jibar bi gën a mën a jaamu seytaane, nee na dañ ko ciy yokkal 100 fen. Benn dëgg boobu dañ ciy yokk 100 fen. Nee na nag jibar bi su waxee benn dëgg boobu mu tombee rek, léegi nit ñi pare nag pour lu mu waxati ñu gëm ko. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee lay tota lay tombe dëgg ci la jibar yay wax ak la gisaanekat yay wax. Waaye damaa wax ne lii mooy ñi ciy jokkoog sax ay jinne di leen jaamu, mais dafa am ñoo xam ne xel mu neex kese la ñuy waxee, la ñuy jéem a wax ak ay tatone. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu diine, sàmmal ñu suñu pas-pas, musal ñu ci musibay jibar yi ak gisaanekat yi. Amin ya rabbal alamin. Qumu ila salaati yarhamukumullah.